Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ay baata ngi nii yoo xam ne jullit daf koo war di barel lu mu koy wax te fas la mu ëmb ci maanaa, muy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla day doy nanu ci lépp, te itam Yàlla ku mu doon ki lay taxaw, waratoo soxlawu beneen taxaw. Loolu yoonu dindi dundiin la war a doon ci jullit bi, ci la war di dellu si, ci la war di wéeru ci mboolem ay mbiram. Suñu boroom nee na moo ndax ñii wuti leneen wala feneen fu ñuy wutu lu leen taxaw ak fu ñu wéeru, alaysa allahu bi kaafin abda, ndax Yàlla dafa doyul ab jaamam? Ñu lay tiital ci leneen lu dul Yàlla. Bokk na ci xéewali suñu borom tabaraka wa taala ak ngëneelam li mu defal jaam ñi, moom mooy ki leen di taxawul boppam, bawalewu leen ak kenn, féetewulewul kenn seeni mbir, moo leen di taxawul boppam. Nee na zalikumullahu rabbukum laa ilaha illa hu xaaliqu kulli shay faabuduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mooy ki nga xam ne moo bind lépp, kon moo yeyoo ñu jaamu ko. Waaye itam loolu mu bind lépp itam nag moo koy taxawul boppam, moo koy saytul boppam, bàyyeewu leen ak kenn. Dal di digle ne wa tawakkal ala Allah, kon nag sukkandiku leen, wakkirul leen ci Yàlla, ndax kat wa kafa billahi wakila, doy na sëkk suñu borom tabaraka wa taala ci kuy taxaw. Ku am lu doy nag warutu caa yokkati leneen. Mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu toll yépp ci màggaay, teewul mu ne ko wa ma arsalnaaka alayhim wakila, yónniwuma la ngir nga nekk wakiil ci ñoom, nekk ku leen di taxaw, man maa leen di taxawul sama bopp, man maa leen bind. Digal ko sax, digal ñépp ne rabbul masriqi wal maghrib laa ilaha illa hu fattaqishu wakila, jàppe leen ko ki nga xam ne mooy taxawu seeni mbir, ci moom ngeen di wéeru, ci moom ngeen di dellusiwaat, ci moom ngeen di wut ndimbal. Ay alquran yi bari na lool di leeral doy goo xam ne suñu boroom doy na ko ab jaamam ci lépp lu mu soxla. Wa kafa billahi nasira, Yàlla doy na sëkk koo xam ne ci moom ngay wut ndimbal. Wa kafa billahi alima, Yàlla doy na sëkk ci koo xam ne xam na say mbir. Wa kafa billahi shahida, Yàlla doy na sëkk koo xam ne moom ngay seedeel li ngay def. Wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasira, suñu boroom doy na sëkk ci koo xam ne moo lay gindi, moo lay dimbali. Mbokki jullit yi, ñi gën a màgg ci ñi nga xam ne xam nañu loolu, war a wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala, gën a dëgëral nu ñu jooyale seen mbir yépp, delloo ko ci ki leen bind, ñooñu mooy yonentam yi, ñi nga xam ne ñoom la tànn ci bindeefam yi. Bu ñu seetee seenu dund, danañ gis ni ko alxuraan di nettalee, kenn ku ci nekk ni mu wéere ay mbiram ci suñu borom tabaraka wa taala, ay njàmbatam yépp itam ci suñu borom tabaraka wa taala rek la ko doon delloo. Bari na lool lu ñu jànkonteeg ay coono ñoom yonent yooyu, waaye mosuñoo geesu seen ndeyjoor wala seen càmmoñ, waaye kay dañuy yëkkati seenub jë jëme ko ci suñu borom tabaraka wa taala, di ñaan mu génne leen ca xat-xat ya, di ñaan itam mu wàccel leen yërmande, wàccel leen xéewal. Kàddu googu di xasbunallahu wa ni'mal wakil, Ibrahim alayhi salaam, ba nga xamee ne ña nga xam ne ñoo doon bokkaalekat ya, te moom muy woote tawxiid, ña ngi ko doon sànni ca safara wa. Boo dem ba mu demee ba seen safara wa, la wax ci làmmiñam hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suñu boroom daal di digal safara ne ko nekkal ab sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Kàddu googu di hasbunallahu wa ni'mal wakil, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci gannaaw xareb Uhud, ba nga xamante ne naafiq ya ña nga leen di tiital, di wax ne kat yéefari Màkka yi ñi ngi dajaloo di bëgg a ñëwaat songu dëkk bi, kon nag baye boo ngeen ragal, baye boo ngeen seet nu fu ngeen làqu ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ki saxaabaam la ñu wax mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, nun de Yàlla doy na nu sëkk, te itam Yàlla mooy ki nga xam ne mooy taxaw suñuy mbir. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, lañ ca jële mooy xéewal gu bàyyi ko ci Yàlla ak ngëneelam, dara luy ñaaw daru leen, ñu daal di wéy di sàkku ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Nuux alayhi salaam, ba nga xamee ne dem na ba xat lool ca nitam ña, tiis wa diis ci moom lool, dafa wéer ci borom bi tabaraka wa taala.
Ne Yàlla day, man day, ñii dañoo mel ne ñoo ma ëpp doole ci seen bari gi ñu bari ak ñàkk giñ ma ñàkk a déggal. Fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Suñu Borom tabaraka wa taala ne Noox day woo na ma, waaye cay kim woo, kooku day ku ko woo, woo nga ko mata woo. Wala xad naadaana nooxun fala ni'mal mujibuun wa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Musal naa ko moom njabootam ca tiisu màgg woowee ñu nekkoon. Musa alayhi salaam, ba nga xamee ne Firawna ma nga leen topp ak mbooloom, ba mu demee ba mel ne ku leen di jege, nitu Musa ña dañ ne ko inna la mudrakoon, ah Musa day dafa mel ne dab nañ nu. Musa daal leen di tontu, te booba xol bi mi ngi fees dell ak aju ci suñu boroom ak am yaqin ci moom, ne kalla, loolu kàddu défier la, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kenn xalaatul loolu. Firawna mënunoo dab, Firawna mënuñoo teg jenn lor, ndax suñu borom tabaraka wa taala la ñu àndal, te itam danañu tegtal fu ñuy jaar. Suñu borom lu mu ca teg mooy wa najjaynaahuma, moog Haarun, wa qawmahuma min al karbil azim. Musal naa leen ak seenu nit ca tiisu mag woowee nga xam ne Firawna moom la leen bëggoon a teg. Yunus ibnu Matta alayhi salaam, ba nga xamee ne dugg na ca gaal ga, te waa gaal gi gis na daal am na ku ñu war a sànni ci ndox mi, ñu jël ko moom sànni ko ca géej ga, dafa daal di wéeru ci boromam rek tabaraka wa taala. Fanaada, gis nga dafa woote fi zulumaat an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Te booba ma nga ca biir lëndëm ya, ma nga ca lëndëmu guddi ga, ma nga ca lëndëmu géej ga, ma nga ca lëndëmu biir gi, biiru jën wa. Lëndëm yooyu yépp ma nga ca biir, waaye teewul gis nga bi muy wax ak suñu borom tabaraka wa taala, mel ne mi ngi jàkkaarloog moom, te itam loola moo am. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Borom bi lu mu ca teg, fastajabna lahu, nangul naa ko ak ñaanam, musal naa ko ca tiis wa. Daldi nag noonu yi nag laay musale ñi gëm Yàlla. Kon loolu ba léegi mi ngi fi, ndax li ci borom bi teg ne wa kazalik, noonu ma ko defal, nun jil muminin, noonu laay musale képp koo xam ne gëm na boromam tabaraka wa taala, wéeru ci moom, sàkku ndimbal ci moom. Ayyub alayhi salaam, ba nga xamee ne jàngoro ja, feebar ba tar na ci moom lool, mu woo boromam tabaraka wa taala, rabbi anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin. Yàlla, man dey lor dal na ma, te yow day yaa ëpp yërmande ñépp, yow rek sax yaa am yërmande. Suñ boroom lu mu ca teg, fastajabna lahu. Lenn lu ci nekk fa saasa rek la koy daal di wuyu, boo tax faa lay jëfandikoo, fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur. Wuyu naa ko, daal di dindi li nekkoon ci moom ci lor lépp. Yaqoob alayhi salaam, ba nga xamee ne ñàkk gim ñàkk Yuusufa tax na sax mu jooy ca ba ay bëtam sax silmaxa, dafa wéeru ci borom bi tabaraka wa taala ne innama asko bassi wa xusni ila Allah. Man de sama njàqare lii ak sama tiis wii lépp sama borom laa koy jàmbat. Wa alamu min Allahi ma la taalamoon, te yéen nag xam naa ci Yàlla loo xam ne xamu leen ko. Waaye borom bi ne falamma an jaa al basiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. Ba nga xamante ne Yuusuf alayhi salaam dem na ba gindikoo bokkam ya, dem jox leen mbubbam ma ne leen yët leen ko sama baay. Ba mu ñëwee rek, ba mu gisee mbubb ma rek la bët ya daal di xippi, mu daal di gis, booleeg mbégte mañ ko bégal ci ne ko lii ci Yuusufa la jóge. Ca la leen wax ne alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la taalamoon, mu ndax waxuma leen woon ne man xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul. Yusuf alayhi salaam, ba nga xamee ne jànkonte naag fitna yi bànneex, fitna yi jigéen, la ko ca musal mooy aju gu mu aju ci borom bi tabaraka wa taala. Ci la wax ne wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Li muy doon doon ab yonent taxul mu sukkandiku ci kàttanu boppam, waaye def na suñu borom soo ma fegalul, soo ma fanqalul seen pexe yii, boo watul en tant que nit rek mën na maa jéng jëm ci ñoom, te kon kat bu boobaa danaa bokk ci ñi nga xam ne ñu réer lañu. Borom lu mu ca teg, fastajaaba lahu rabbu, fastajaaba lahu rabbu, borom bi nangul na ko, fa sarafa anhu kaydahunna, mu fegal ko seen pexe yooyee, innahu huwa samiul alim. Sakariya alayhi salaam, ba nga xamee ne dem na ba nekk mag lool te amul doom, te bëgg doom jum fi bàyyi joo xam ne dana wéyal li mu nekkoon, yarisu nii wa yarisu min ali yaqub, ci la woo borom bi. Wa Sakariya isnaada rabbahu, woo na boromam ne ko rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Yàlla bun ma bàyyi man rek, yow kat yaay ngën ji ki nga xam ne yaay donale, yaay doon lépp itam. Borom bi ne fastajabnaa lahu, wuyu naa ko, wa wahabnaa lahu Yaxya, may naa ko doom ji tudd Yaxya.
Ki nga xam ne moo nekkoon ci biir mbooloom Firawna mi te nekk nit ku gëm, ni ko borom bi waxee, wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana. Ba nga xamee ne ma ngay waar nit ña, di leen fàttali Yàlla, ñoom ñu dem ba di ko tëkku, di ko wan ne kat yow lii boo ci nekkee bootul daga dajeeg mbugal mu jóge ci Firawna. Ci lay wax ne yaa xawmi maa lii ad'ukum ila najaa wa tad'unani ila naar tad'unani li akfura billahi wa usrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al aziz al ghaffar. Yéen sama bokk yi, man maa ngi leen di woo ci lu leen musal, yéen ngeen di ma woo ci lu may yóbbu safara, te mooy yéen a ngi may woo ci bokkaale, bëgg ma ànd ak yéen ci li ngeen nekk. Waaye nag fa sataskuruuna maa aqulu lakum, bis dana ñëw ngeen fàttali ko lii ma leen di wax, ngeen ne waa ji waxoon na ko. Man nag wa ufawidu amri ila Allah, sama mbir yépp maa ngi koy jooyal jëme ci Yàlla, ndax inna Allaha basirun bil ibad. Nga fa waqaahu llahu sayyiaati ma makaru, ña ngi ko doon lalal ay pexe, ndax dem nañ ba ñu bari xam ne kii bokkul ak ñoom lu ñu nekk, moom ku gëm Yàlla la, ñu tàmbali ko lal la ay pexe, waaye suñu boroom fegal na ko pexe yooya. Wa xaaqa bi aali Firawna suu al azab, mbugal ma Firawna ak mbooloom ñooñu la wër kapp. Mbokki jullit yi, wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala ak aj say mbir ci moom, loolu yemul ci boo nekkee ci xat-xat rek, waaye même boo nekkee di sàkku aw yiw, di xëcc ay njariñ, lépp itam na nga ko wut ci suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax borom bi ne qul afara aytum, ñi nga xam ne dañ lay jéem a gëmloo leneen wala di la jéem a jëmloo feneen, nee leen waaw, afara aytum ma tad'una min dunillah, yeneen yi ngeen di yaakaar di ko ñaan te du Yàlla, in aradani llahu bi durrin hal hunna kaasifaatu durri, bu Yàlla namee ci man lor, feebar wala ñàkk wala tumuranke, ndax ñoom mën nañ koo fekk? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati, wala suñu boroom namm ci man yërmande, may mag wér, may ma jàmm, may ma wërsëg, ndax ñoom danañ mën a fànq loolu? Gannaaw mënuñu ko nag, qul hasbiyallah, kon neel man daal ci Yàlla laa yem képp, alayhi yatawakkalul mutawakkiloon, ñiy wàkkiirlu te gëm Yàlla ci moom la ñuy wàkkiirlu. Mbokki jullit yi, aju ci suñu borom tabaraka wa taala ak wàkkiirlu ci moom, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon yar saxaaba yi, ci la leen doon tàggat. Te yar boobu nag saxaaba yépp la ci doon yar, ak as bu ñu mën a am, ñi ci nekk mag ak ñi ci nekk ndaw ak ñépp, ci loolu la leen doon yar. Gis nga Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu mi àndoon ak moom nekk ca xunti ma, ba mu jàqee lool, jàpp ne boo watul noon yi danañ egsi ci ñoom, daf ne ko laa tahzan inna Allaha maana, bul am dara looy jàq ak a tiit, Yàllaa ngi ànd ak noonu ci ndimbalam. Muaas ibnu Jabal, te moom booba ci ndaw yi la bokk, waaye yonent ba nga ko doon dénk naan ko ittaqillah haysu ma kunt, foo mën a nekk rek, nga wéet ak nga wéetaliku, fuñ la xamee fuñ la xamewut yépp, na nga ragal sa borom tabaraka wa taala. Dénkoon na Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma, te booba ndaw la, ne ko taarraf ila llahi fi raxaa yaarifka fi sidda, del xam sa borom, di nekk ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem ci jamono bi nga nekkee ci jàmm di ko tal, bis boo nekkee ci tartar, bu boobaa boo ko ñaanee da nga yeyoo mu nangu sag ñaan. Mbokki jullit yi, aju ci suñu borom tabaraka wa taala mooy firndey tawxiid, mooy tegtalu ngëm Yàlla. Day dundalaat yitte joo xam ne doon na bëgg a nasax, waaye day dundalaat bakkan yi nga xam ne doon nañ bëgg a sàkkan. Dana sarsewaat xol, def ci ak toroxlu, def ci ak yëg gu mu yëg aajowoo suñu borom tabaraka wa taala. Te yooyu nag ay daraja la yoo xam ne suñu borom bëgg na ko te gërëm na ko. Te ñi yor daraja yu mel noonu, fu ñu toll di yëg ci seen xol al iftixaar, aajowoo suñu borom tabaraka wa taala, te bàyyee seen mbir yépp jëme ko ci moom, suñu borom dana leen fay pay goo xam ne gu mat la. Xol yi suñu ajoo ci pexem suñu borom tabaraka wa taala ak kattanam, xam ne moom rek moo am pexe kattan, muy laa hawla wala quwwata illa billah, leneen lu mu mën a doon dafay tuuti, dafay doyadi ci sa kanam, dootoo sukkandikoo meneen pexe, dootoo ragal itam geneen kattan. Mbokki jullit yi, aju ci suñu borom tabaraka wa taala teraanga la, waaye ak yëkkatiku la, waaye itam teral la gu ter jaam bi suñu borom tabaraka wa taala di ko teral. Aju ci leneen lu dul Yàlla nag ak doye di lay andi, ak suufe lay andi, ak ñàkk fayda lay andi, ak doye di lool moom lay jural jaam bi. Kon nag mbokk yi, nañu xam ne ngëm Yàlla la muy tekki mooy wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala, am yaqin ci moom. Doy na sëkk xéewal suñu borom tabaraka wa taala saytu say mbir yow jaam bi, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ndax mbiri àdduna yi rek, nguuri àdduna yi, da ngay gis ne buur ya dañ lay booleeg ñeneen ñoo xam ne ñu bari duñ joti ci ñoom. Kon nag borom bi tabaraka wa taala mi la bind, yemale jaamam ñépp, Ñépp mu taxawu seeni mbir, saytu ko. Loolu ku koy bàyyi di dem ci leneen, di dem ci ay jibar, dem ci ay tappalekat, dem ci ay ñoo xam ne sa moroomi jaam dong lañ, li ko borom bi tabaraka wa taala waxee, am ibaadun amsaalukum, ay jaam lañ yoo xam ne seen moroomi jaam lañ, bàyyi fi suñu borom tabaraka wa taala. Te nga gis jaam yi gën a kawe muy yonent yi, bi ñu jaaxalee ci suñu borom lañ dellu. Te suñu borom li mu leen defal dafa wax ne ba léegi noonu lay continuer di ko defale képp koo xam ne gëm na Yàlla. Mbokk yi, kon lislaam xeewalam rëy na lool. Waxuma la la ca nekk ëllëg ci aljana ak teraanga ya fa suñu borom di defal nit, waaye fii ci àdduna rek ni muy andile nit ak yombal ci ab dundam, teggil ko ay jaaxle, jox ko itam teraanga ju mat sëkk joo xam ne du topp ci gannaaw lu ko amalul njariñ. Loolu rek teraanga ju rëy rëy la joo xam ne jullit ci lislaam rek la koy amee. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal ñu am dëgg dëggi tawakkul ci moom, dëgg dëggi suñuy xol aju ci moom. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.